Bawol. Ci bile bés nag la ñu fas yéene def première face à face ca combat bu mag ba di dox ci diggante Siteu bu Ngor ak Bébé Bismi. Ñu ne am mbokki amateurs yi, kon bés a ngi noonu. Petit Production joxati na leen dig daje, ànd ceeg ay sponsor leader, ndax ku wax Pro Lavage xam ko ci vente ak location auto. Service am yemut ak benn service ci diwaanu Dakar. Bu dee ci wàllu lavage nag, xarañteefam foo ko natt weesu na ko. Toftal ca bile boisson di King, neex lool te gaaw ci wàcc coono. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, Petit Production ci stade Iba Mar Diop, diggante Mbaye Tine Junior ak Boy Yëmbal. Loolu ku ko tardé tardé lu rëy, ndax lu petit tëgg njar ndéem la.
Fekk na nga fekk ngay liggéey loolu jox ndam, te nag ci foofu rek lañ ko teg, ci liggéey. Waaw, ku dul liggéey nag moom di ñaan ndam, dafay nax sa bopp. Teguñu ko fenn, ci liggéey yu méttee métti, te lu ñu liggéey na xeeb ko. Waaw, ci loolu rek lañ ko teg.
Adversaire bi toll foofu.
Non, comme làmb moo toll foofu, nee naa la mu yëfu jom la. Bu dul man ku ma boole loon ak yow mii sax, xam nga 70 kilos nga xaw ma sax, ku ma ko joxoon yow sax du ma teree yow fajar dem entraînement. Mais làmb moo toll foofu. Man adversaire bu mu am dama koy jox bi wax, rawatina nag ma war a bëree la ku bëre champion comme Balla Gaye, c'est normal nga xar sa tànk tubéy, liggéey le maximum possible.
Gris, bi ñu la nuyoo siyaara di nuyu ñuy bàyyi xel. Tey fi ñu la fekk rek pour ci entraînement bi, lu waral tey teewaay fii tey lan la fi ñu la fekk fii?
Waaw, fii moom, fii boo xoolee fii mën nga fi entraîner pendant des heures yoo xam ne amul kenn ku lay intimider. Te c'est très important et ba pare forêt la et c'est entouré des arbres. Te boo xamee arbre, oxygène bi muy dégager, c'est très important pour les poumons. Tey le soir, tey foo mënti dem rek, y a trop de, xam nga, y a trop de pollution. Te fii moom wax dëgg Yàlla mën nga fi entraîner. Papa den fekk sax parfois ñuy yenn travail de vitesse yi sax fekkee wala ko ñu koy liggéey, mais fii tey loo fi entraîner rek da ngay gagner deux, da ngay gagner ñaar. Oxygénation di nga ko gagner, di nga gagner maanaam di nga gagner respiration, li ngay noyyi. Parce que Sénégal dafa bëri pollution. Secret la boo xam ne tey ñun suñu ay xamuñu fi, mësuñu fi ñëw. Suñu ay coach, suñu ay entraîneur, suñu ay préparateur physique ñoo ñu imposé fii. Xam nga boo ñu fekkoon fii ñuy manœuvre fii, da nga naan c'est pas possible. Boo demee kër ga lekk sax, bu la madame tegalee loo war a lekk sax doo ko lekk, ndox ngay mën naan tëdd nelaw. Mais sant Yàlla rek, bés bi jar na ko.
Su ma juumalee sa préparation Balla Gaye bee passé, su ma juumalee def nga regroupement 3 mois su ma juumalee. Mais bii yoon gisuñu ko.
Ba léegi maa ngi regroupement. Waaw, peut-être nag lieu yi moo dul benn, mais ba léegi je suis en regroupement, waaw.
Ba léegi yaa ngi dem écurie Fass wala dem ko écurie Fass?
Non, ñu ngi làqatu suñu ruq daal. Écurie Fass, écurie Fass foo dem écurie Fass ñii ñooy écurie Fass. Écurie Fass du ñi ak ñeneen ñi des, peut-être yenn boy yi nga xam ne peut-être tey vendredi la, ñii ñi dem xadara, ñii ñi xam nga. Mais mbër moom saa yoo amee combat war da ngay war a loolu. Ba ñu ngi ci loolu bi ba léegi.
Yéen ngi loolu ba léegi. Dafa mel ne yow ak sa adversaire ku ci nekk mi ngi làqatu combat bi.
Waaw, mais lamb ji moo toll foofu, parce que lamb léegi pour ñu intimider la dafa kii les xam smartphone yi. Xam nga tey parfois tu veux faire plaisir à certains gens, dem toog fenn di entraîner, gars yi mënuñ ñëw sans leur téléphone. Loo liggéey suba ba ngoon, gars yi filmer ko, dugal ko, xam nga. Te làmb léegi dafa nekk loo xam ne tamit milieu mafia la bu garaaw boo xam ne gars yi lu ñu bëgg xam, xam nga nit dañuy yónni mu toog, xam nga intimidation boobu daal am na ci expérience de vie. Moo tax nag mbër yi ku ci am combat da ngay dem làq sa ruq, liggéey li ngay liggéey. Bis boo ko yekkee ci bis bu liggéey naag liggéeyuma, bis bu ñëpp teewee nga takk sa ngemb dongale dóor benn 100 mètres, dañu xam ne ki toog woon këram di laal ay amuse-gueule ak yooyu ak yooyu. Moo tax loolu rek moo waral mbër yi ku ci am combat da ngay vigilant, làq ci ruq yu ruq, liggéey li ngay liggéey, parce que léegi da ngay bëgg faire plaisir à tout le monde, dem centaine de milliers de personnes wër la, ñëpp ku ci nekk sa téléphone nga yor. Loolu liggéey ba jant bi soo yaakaar yaa ko nekk, suba nga xëy gis ko fépp. Moo tax gars yi nag di sàmm seen bopp, te loolu sport moo demee moo yegg foofu léegi.
Bëre woon nga ak Balla Gaye 2 le 31 juillet su ma juumalee 2000 31 mars 2018.
Waaw.
Combat bi nga waxoon da nga koy cons. Ñu gis ni mu mujjee combat bi, ñi ngi xaar cons comme combat boobu wala dina am changement?
Waaw, mais lamb moom xam nga ñaari mbër yu bëre woon ba pare, bu ñuy ñëwaat du métti. Ku ci nekk wax dëgg Yàlla xam nga la nga xam nga erreur yi nga def ca combat ba. C'est des choses à rectifier rek. Xam nga wax dëgg Yàlla muy côté muy suma côté. Surtout man xam nga làmb ji à chaque fois rek soo toogaanee di seetaan combat bi rek, yow rek mën nga rectifier sa bopp avant keneen dina rectifier. Moo tax nag nekkul combat boo xam ne wax dëgg Yàlla dañu xam nga ñu ciy jàng à chaque fois. Mi ngi mel ni xam nga waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu suñu ndam lu sedd guy. Di ci woo suñuy soppeek suñuy xarit, suñuy am di jàmm, ñi nga xam ne tamit saa yu ñu jugee ñu jóg. Leen ci woo ñu ñëw jàppale ñu, dooleel ñu.
Surtout dañ nekk ci période campagne, surtout les autorités de la Médina, commençant par notre maire Bamba Fall et ses amis comme Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Seydou Gueye, xam nga, ak Cheikh Seck, ancien gardien de but international, grand Ibou Diouf, Ousmane Kanté, di woo grand bi nu mu tudd, suma grand Modou Ndione, le maire de Diass, DG COSEC, di woo Pape Mayel Diop borom Ndakaaru, di woo daal képp koo xam ne daal wax dëgg Yàlla écurie Fass la ñor, di woo le maire, le nouveau maire de Fass, j'ai oublié son nom, wax dëgg Yàlla, xam nga, di woo Abdou Aziz Paye, di ko woo ci bés bi, xam nga, di woo, di wax le monsieur le maire de Diass, li ma koy sas rek mooy village yi nga xam ne dañu wër ci ki yëpp, tund Saafeen gi yëpp, village bu ci nekk na ma ko joxal ñaari car wala ñetti car ñu ñëw stade. Man loolu laa ko sas. Sama grand la, sama ancien président conseil, moom ma doon conseiller ci lépp, musuma dem toog télé fooy bu ma yor moom moo ma ko jox. Suñu fierté la nag, Yàlla yégal ko ci branche yu kawe, jox ko ay ndomba tànk, fierté la ci ñun.
Mais Gris, dinañ ñëwaat foofu. Poco poco bi lañ bëgg nga ñëw si.
Waaw, poco poco, boo déggee espagnol bi doo ko wax, mooy poquito poquito, mooy nànk-nànk, doucement doucement. Làmb nag Poco poco, c'est la même chose, mais terme yi ñoo changé rek.
Ni woon bi indi poco poco.
Xam nga da nga xaw a nekk ser, mais gis
Moo tax ma bëgg nga expliquer ko gars yi xam Balla xam ci boppam.
Waaw, poco poco mooy nànk-nànk. Làmb moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko boucler ci 2 fan. Man samay combat, ku yaakaar ni moom dañ koy boucler ci 2 jours wala dañ koy boucler ci benn fraction de seconde, non, non, parce que amateur dafay bëgg lool, xam nga, taxali ko dem ñëwaat, gars yi yuuxu yooyu. Xam nga yooyu, boo xoolee Balla bi ma bëreeg moom ba léegi, combat poids lourd yi fi jaar yëpp neexul par rapport ak fi ñu jógee. Mais nag saa yu ñëwee dañu war a indiwaat leneen lu bees, loolu la rek.
Kon poco poco mën nañ xaar xeex si biir.
Non, mais poco poco mënul ànd ak ay taxaw di xoolante. Poco poco bi day ab dem ñëw, xam nga. Yaa ma nga xam.
Mën nañ xaar ardo.
Non, lamb moom, wax dëgg Yàlla, boo ciy dem, wax dëgg Yàlla, da ngay préparer sa ay bagage, say outils yëpp. Booy dem ci làmb, bëri la ak dóor. Sooy dem nga yóbbu lépp. En tout cas ñu ngi si ñaan jàmm, di ci ñaan ndam lu sedd guy.
Jàmm ak salaam dina si am.
Waaw, incha Allah.
Mais dañ ne la, dañu gisoon premier combat bi, gars yu bëri ni Gris Bordeaux dafa bàyyi mëninam, maanaam xeex bi Balla ñu.
Non, man mbëri dàq ci làmb ji, ci biir bëri, ci bëri laa leen daan. Man xanaa man bi ma commencé xeex ci làmb sax laa gi man mbëri les meilleurs ñi dàq bëri ci làmb ji, dama leen siif sànni fële. Léegi laa commencé bëri naa ne bëri xeex. Man Dama ne dégg lu ma la wax.
kan bokk na si les meilleurs de booy xool.
Balla kay, Balla dëgg leen ko, Balla kay boo waxee numéro 1, boo waxoo numéro 2, numéro 3 nga ko nga ci teg. Mais dama ne la ñi dàq bëri ci làmb ji, ci bëri laa leen daan. Kon ça veut dire que man maa jekk benn période, certain temps ma bàyyi bëri bi rek di kii, mais bëri.
May ko waaw. Te
Non, loolu dafa bokk sama mission. Xam nga mooy furlil maanaam tey sa mentor, xam nga ki nga xam ne da nga ko succédé tey, da ngay dafay jaadu. Mbaye Guèye bi mu bàyyee bëre, Moustapha Guèye képp ku ko daan daan na la. Tafa Guèye képp ku ko daan, loolu dafa bokk ci projet yi.
Say devise.
Samay devise, loolu dafa ko signé, ñu cacheté ko. Amul kenn te nag wax dëgg Yàlla ñaari romb nañ, kenn naa ci des. Bombardier fii la jaar, Tyson fii la jaar, ñu ñaan Yàlla Balla jaar fi.
Mais Balla daa mel dafa xaw a të tuuti.
Non, dama am problème, Yàlla baax na, ñu ngi ciy ñaan Yàlla daal mu jaar fi gars yi jaar rek.
Moom nee na ndax di nga taxaw dëggal sa bopp. Parce que gis nañ seen premier combat bi ni mu fa demee. Day dóor ngay daw di génn di ñëw yooyu.
Mais loolu du dëggal boppam, moom moo xamul ay déplacement yooyu, moom moo xamul, dafa xaw a nekk seer tuuti. Xam nga, non, dafa xaw a seer. Xam nga tey sport de combat da ngay gis, boo xoolee tous les sports de combat y a des déplacements, moom xamul loolu. Moom boo arrière sax mu ne da nga daw, xamul loolu moo tax.
Mais moom lu mu xam kon.
Waaw, xamul loolu. Loolu il faut être un puncheur. Sport de combat yi am ci àddina bi yëpp, karaté, judo, taekwondo, boxe, dafa am ay déplacement. Bu ñu la ko jàngalul xamuloo ko. Bu ko nit di def ci biir géew sax da lay jaaxal. Moo tax keroog déplacement yooyu xam naa moom la xamul, xam nga.
Mais Gris tamit, ñu ngi déggoon ci bi avant combat bi taxaw nga ne combat bu taxawee di nga ko dóor mu daanu. Loolu da nga ko déggoon ba léegi wala?
Non, lamb moom loolu yëpp passé na. Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaw, wax waxaat du bari wax, te man je suis pas un lutteur bavard. Te kenn mënu ma yóbbu ci wax yu bari. Di am importance mooy dañuy on va vers benn combat bu am importance ci man, am importance ci écurie Fass, am importance ci Ndakaaru, waaw, am importance ci Bépp supporteru Fass. Wax dëgg Yàlla, ñu ci mettre le paquet ci côté yëpp, ah. Entraînement, ñi ñu war a jàppale jàppale ñu, ñi ñu war a taxaw taxawuñu. Loolu moo am importance. Te incha Allahu rabbi, sport kenn mënu ci nax kenn. Ñun fi ñu wékk ci dañuy dem wuti ndam, te rafet nañ ci njort pour Yàlla jox ñu ko, mooy liggéey. Wax dëgg Yàlla, ku liggéeyul mënoo fayoo ko. Te ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Te Yàlla miy joxe ndam, Yàlla nañu ko jox ci barke Alxuraan. Loolu rek la.
Mais tam ñu doon gis si protège dents yi nga ko doon sànni xeer naan mënul sol protège dents, te moom nee na boobu daf ko ëppoon, boobu doon bosom.
Non, yooyu dama ko doon mbalak rek. Xam nga yow Balla, man sama doom bàjjan la, mais yow chaque jour da ngay bëgg loolu. Dama ko doon mbalak rek. Xam nga, j'espère que combat bi dina maîtriser na son protège dent rek, parce que protège dent nag nekkul les mbër yu mag yi dañ ci am problème. Même damay gis les petits lutteurs, ku ci bëre nii da ngay am problème, parce que dañuy bàyyi ba le jour J, dañuy bàyyi ba le jour J ñu bëgg ko sol. Te boo ko dul entraîné, doo ko dawee, doo ko contacter, doo ko defee musculation ba pare muule woo ko, parce que protège dent mënuñu la ko jox rek nga sol ko. Da nga ko war a tàngal. Bu ñu la ko joxee, da ngay tàngal ndox ba mu tàng, nga teg ko ci, bàyyi ko ci ba mu xaw a mel ni parce que loxo ñeme ko, nga bàyyi ko ci benn 2 minutes, 3 minutes, nga dugal ko sa bëñ, sa dentition yi, muule ko ba mu jël sa kii, am sa dentition ba nga xam mën nga ko sol sax di wax. Mais bu nekkee dañ la ko jox noonu rek, xam nga, nga sol ko, da ngay am problème mu respiration, parce que damay gis booy yu bëri parfois dañ koy sol di mel ni ku lokk lu tàng wala affaire yooyu. Mais loolu seen entourage yi ñoo leen ko war a di leen jàng, xamuñu ko. Gars yi dañ ci am problème. Te protège-dent mën nga ko sol ni di wax, kenn du la dégg sax. Mën nga ko wax sol ni di wax, habitude la. Ñun nag biñ ñuy sol protège-dent boobu, ay mbër yu ndaw la ñu. Bi ñuy sol protège-dent boobu, CNG autorisé wu ko. Man maa bokk naa ci sama génération, bokk naa ñi ko ñu ko sol. Ñu naan mbër bu Gris Bordeaux daa ragal ak mën na ko, boo ko solee mën nga koo wan nag. CNG dem ba ci benn instant mu exiger ko, parce que d'abord les lutteurs, il faut les protéger. Judoka buy sol protège-dent, basketteur di ko sol, c'est pour te protéger. Parfois nga dóor mbër, sa baaraam yi dugg ci bëñam yi, nga am ay problème. Loolu nag bi ci CNG demee ba kii autorisé ko, alhamdulilah.
Mais Gris, foo teg ne yaa gën a pare Balla?
Non.
Déggee sa communication.
Loolu jour si, xam nga man liggéey, xam nga yow moom sa ay question dafa mel ni njambaan ak Dakar. Xam nga.
Li nga wax rek laay kii de.
Njambaan ak Dakar, li may xam nga li ñuy wax fii tey bokkul ak la ñu waxoon démb. Tey xam nga lu am importance. Mooy tey man li may liggéey, li sama adversaire di liggéey concerné wu ma. Man li may liggéey ci li ma nekk moo ma concerné.
Moo la concerné.
Waaw, wax dëgg Yàlla moo ma concerné. Te incha Allahu rabbi maa ngi liggéey ak liggéeyuma. Mais làmb ji di des bëreetul.
Ñaanoon nga ko 5 minutes may la 10.
Waaw, mais incha Allah ba jour yi rek, Yàlla Yàlla defal jàmm, di leen ziar yéen ñëpp ah.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.